Gis ngeen ñii di génn di songu Ousmane Sonko chaque jour, di ko attaqué, buzz lañ bëgg, parce que seen carrière moo fay. Ñu bëgg buzz, bëgg a jugaat, moo tax fu ñu nekk rek da ngay gis ñuy jug di songu président Ousmane Sonko. Chaque jour nga gis ñuy song. Barki démb sama benn waaye daf ma woo ne ma: waaye Ousmane Sonko, gars yi ne audio lañ ko génneel, affaire yooyu. Ma ne ko alhamdulilah sax, man loolu du ma ci tontu, du ma ci wax. Xam nga la moo tax du ma ci tontu, du ma ci wax? Affaire yi audio dugg na fii, génn na fii, man damay sant Yàlla. Xam nga lu tax may sant Yàlla ci leader bi ma àndal? Parce que su fekkoon dañ ko génneel fu mu sàccee, wala ñu génneel ko fu mu rayee nit, wala ñu génneel ko foo xam ne luubal na fa keesu réew mi, man boobaa danaa am gàcca. Mais am na détail boo xam ne dama naan li Ousmane Sonko waxoon rek mooy dëgg. Nee na suñ xamoon ci moom lu toll ni tarafatal ay ne ci luubal alalu réew mi, ndikoon dem na kaso moom Ousmane Sonko. Mais Yàlla baax na ba xamuñ ci moom lenn lu mos a sàcc ci alalu réew mi, xamuñ ci moom lenn lu mos a rey doomu réew mi, xamuñ ci moom lépp lu mos a def ci réew mi. Mais comme ñoom ci ay audio seeti nga Macky Sall ak laajoon nga audience ak laajoo audience, ci yooyu lañ nekk. Ma ne alhamdulilah, comme yooyu ngeen nekk, yooyu détail, yooyu du détail. Ñun Sénégalais yi soxlawuñ loolu. Waaw, ñun yéen te ñoom ñooñu noonu di génneel Ousmane Sonko ay audio, dugg na fii, génn na fii, mais ñoom ñëpp ay sàcc lañ, mais ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Barke rasulullahi, kuñ ci auditoon ñoom teg la ci table bi, barke alxuraani këram, su fekkee sariya mooy daw, danañ dagg seen loxo yi. Su fekkee dañ leen di atte ci atte tubaab bi, kaso lañ jëm. Ñoom ñëpp kaso lañ jëm. Parce que nan la ab sàcc taxawee, nan la mën a ab sàcc di mën a taxawee naan day dëggal boppam? Yow démb ñi xam la, yow goro Marème Faye Sall, goro Marème Faye Sall, démb ñi xam la, yoroo woon salaamaaleykum, yaa gënoon a pauvre, ab faqir nga woon. Yow ak Marème Faye Sall, ab faqir yu mag ngeen woon. Ñun xam nañ seen démb. Tey ngeen toog nekk ay milliardaire, mais alalu réew mi ngeen jël di ko sax saxee. Yéen seen sàcc googu tiitalul leen. Non, man dama foog ne am na ñoo xam ne xalaatuñ bàmmeel quoi, xalaatuñ tamit ëllëg. Yéen seen sàcc gi ngeen sàcc taxul ngeen tiit. Yéen yow mal xiyaam, plaignant réew gi ngeen war a am, maanaam plaignant dëkk Sénégal yépp ay taxaw ci seen tànk yi, ngeen layoo ak ñoom. Mais loolu xalaatoo ko, lu dul nga taxaw fi naan ay audio laay génnee, audio yi Ousmane Sonko moo ko defoon, dugg na fi, génn na fi. Yow génnaloo ma Ousmane Sonko fu mu sàccee alalu réew mi, yow génnaloo ma Ousmane Sonko fu mu luubalee kees, génnaloo ma Ousmane Sonko lenn loo xam ne sàcc na ko Sénégalais yi. Loolu di ma génneel audio boo xam ne naan ma ay audio moo ko wax, da doon ñaan audience Marème Faye Sall, Macky Sall, dugg na fii, génn na fii. Gis ngeen yéen, dama foog ne da ngeen di foyee Sénégalais yi, te dëgg la, da ngeen di foyee Sénégalais yi. Waaye nag Sénégalais yi leen di topp ci seen manipulation yooyu, ñoom ñoo ko def. Man de duma leen topp ci seen manipulation yooyu, parce que xam naa ne da ngeen di bëgg a jël safara fayee ko safara. Ñoom noonu la ñuy def. Tey jii suñ taalee ab mbooy ba mbooy mi di ba ñëpp naan waa tàkk-tàkk bi, tàkk-tàkk bi, ñu taalaat beneen tàkk-tàkk pour fayee ko tàkk-tàkk bi. Dañuy détourner xelu Sénégalais yi, parce que dañoo nand Sénégalais yi, parce que xam nañ ne Sénégalais yi jukko yi pitax lañ yoree, da fu dugub ji jëm ñu topp ci. Moo tax dañuy détourner Sénégalais yi nu mu leen neexee, nu mu leen neexee. Dañuy jékki-jékki nga gis ñi génnee benn buzz, nit ñi nekk ci di wax, ñi jékki-jékki taalaat beneen ci suufaat, détourner nit ñi pour nit ñi fàtte mbiram corona bi, pour nit ñi fàtte Mansour Faye pour mu dem wuyu ji OFNAC, parce que Mansour Faye bëri na loo xam ne lu bëri ñu ngi ko bëgg a toppee. Mansour Faye dafa war a wuyu ji OFNAC parce que am na lu koy xaar foofu. Léegi ñi bëgg ñu fàtte loolu, ñiy taal beneen daay ci beneen côté pour nit ñi nekkaat foofu noonu di wax. Non, piège boobu ñi leen xamul ñoo leen di topp ci loolu, mais man bëgg bàyyi du ma leen topp ci piège boobu. Man fi may wax ak yéen mooy sénégalais yi sonn nañ, suñ feebaree duñ faju, sénégalais yaa ngi bëgg a dee dëkk ci ndox mi, injustice, ñi ñu tëj ci kaso gi, jaay leen doole. Sénégal problème kese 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 la. Ñu war a wax ci loolu yëpp, duñ ci wax loolu, ñu topp Mansour Faye. Man Mansour Faye, mais Mansour Faye wuy jëlu OFNAC, mais gouvernement Macky Sall cat ba cat, ñoom ñëpp dañ leen war a tër, xolal, teg leen ci mbooy, taal leen, parce que dañoo mérito ñu rey leen, dañoo mérito ñu pandar leen. Du samay wax nag, Yàllaa ko wax. Parce que nit su sàccee lu toll ni loolu noonu yëpp, ñi sàcc tëdd ci muy alalu ñëpp, ñooñu dañ leen war a rey. Kenn mérito wu ci dund. Mansour Faye, yow da ngaa waroon a dem xaru ji. Yow waroo xaar l'islam di la rey, da nga war a dem xaru ji benn yoon, parce que ay sàcc ngeen.
Bépp coono bu sénégalais di dund, bépp doomu sénégalais buy dund coono, coono boobu mu ngi seen ndodd, parce que yéen a leen teg coono bi ñuy dund. Ngeen war a wax ci loolu, waxu leen ci. Ngeen nekk fi naan ñi ay Ousmane Sonko gauche, Ousmane Sonko droite, Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko bëccëg. Parce que lan ngeen di tiit ci Ousmane Sonko? Parce que xam ngeen ne bés bu Ousmane Sonko faloo, yéen ñëpp kaso ngeen jëm. Xam ngeen loolu. Su ngeen tëddee ba diggu guddi, xam ngeen ne bés bu Ousmane Sonko toogee ci réew mi, dërëmu sénégalais bu ngeen mos a lekk, da ngeen ko goqi ba mu set wecc. Wax na leen ko ngeen dégg ko, wax na leen ko ngeen dégg ko. Su ngeen tëddee du ngeen nelaw, parce que gis ngeen ne booy baa ngi am doole, booy bi sénégalais yaa ngi koy gën a bëgg, booy bi lépp lu muy def mu ngi réussir, booy bi instant yi di alhamdulillah. Man damay sant Yàlla, man bëgg baay, parce que li ma doon xeex maa ngi réussir. Parce que ba may taxaw di défendre président Ousmane Sonko, wéetoon naa ci. Ba may taxaw di défendre président Ousmane Sonko ak samay groupe, wéetoon nañ ci, yàgg na. Mais tey jii nii su ma neexee sax man ma toog bañati wax, parce que gis naa ne lépp mujj, parce que dëgg rek mooy mujj. Waxoon naa leen ko bu yàgg, nee naa leen ay fen benn dispari la am, fen benn jeexantal la am, mooy dispari. Waaw, fen benn destin boobu la am, day jékki-jékki rek dispari, dëgg moo fiy des. Kon képp kuy jàpp, jàppal ci nitu dëgg yi. Képp kuy xàndak, xàndalal nitu dëgg yi. Képp kuy bëgg, bëggal nitu dëgg. Képp koo xam ne da ngay fonk, fonkal nitu dëgg. Man de damay sant Yàlla ba ma dalee défendre Ousmane Sonko, ba ma ko dalee fonk, ba ma ko dalee topp, ba ma ko dalee défendre ba léegi, ndam rek lay am. Chaque jour ndam lay am, parce que chaque jour ma gis ma romb nit mu woo ma ba ma ñëw, mu sant ma, gërëm ma, di ma bëggee ci xolam, di ma santale sama waa ji, naan ma Ousmane Sonko jàmbaar la. Chaque jour may dajeek ay nit, chaque jour nit di ma woo di ma gërëm. Mais pourtant mënoon naa ànd ak koo xam ne mais day sàccaalalu Sénégal, nit ñi di ma woo naan ma ah waaye sa waa ji luubal na lii, ñu ngi koy yóbbu ci yoon, ñu ngi koy def lii. Mais sant Yàlla ba ma xoolee ne Ousmane Sonko nitu dëgg la, ma ànd ak moom. Kon ñun maa ngi woo bépp sénégalais foo mënti nekk ci Sénégal, nga xam ne Ousmane Sonko ku ñu war a jàppale la, Ousmane Sonko ku ñu war a dooleel la. Noonu yaa ngi koy galgal nag ci côté bu nekk, noonu yaa ngi yónnee ay caxabal, di yónnee ay galgal, di yónnee ay mbot. Waaye nag nañ défendre rek. Caxabal bu ñu ko yónnee ñu dindi ko, mbot bu ñu ko yónnee ñu teggi ko. Waaw, lu mu leen jaral pour ñu yàqal président Ousmane Sonko, ñun nañu jaral lu ëpp loolu pour ñu défendre président Ousmane Sonko, parce que suñu président la, sa suñu ndam la, te moom la ñuy tiitaroo. Te Ousmane Sonko mooy jëmm joo xam ne bés bu faloo, képp kuy doomu sénégalais bàyyil xel ne falu nga, mooy sa falu. Xam nga sénégalais faloogut ci réew mi, dama koy répéter di wax chaque jour, sénégalais faloogut. Ñun amaguñ président sénégalais, amagul Sénégal. Ñun ay président doomu tubaab lañ am. Waaw, mooy président doomu tubaab, ay tubaab yu ñuul ñoo ñuy jiite depuis 1960 ba léegi. Gëmuñ ñu, fonkuñ ñu, respecté wuñ ñu, ay tubaab lañ def seen bopp. Te tubaab bi gën a bon nag ci tubaab yi mooy tubaab bu ñuul. Gis ngeen tubaab bu ñuul, moo tubaab bu ñuul moom jar naa rendi, jar naa rey, parce que baaxul. Tubaab bu ñuul du nit ku ñuul, du tubaab, moom ci diggante bi la nekk. Moo tax jikkooy doomu xaraam rek lay def. Maa ngi jéggalu ci saaga yi gars yi. Tubaab bu ñuul, non, tubaab bu ñuul baaxut. Doo tubaab, doo nit ku ñuul, ci diggante bi ngay nekk di këndëng këndëng yi, kenn du xam looy doon lan la. Ñooñu noonu nag ñoo nekk ci réew mi depuis 1960 ba léegi. Tey jii nii jamono di dox, jamono di dox, Yàlla bëgg a sauver Sénégal, Yàlla bëgg a wan yoon Sénégal, Yàlla bëgg a wan leer Sénégal. Moo tax mu may ñu président Ousmane Sonko, muy jëmm joo xam ne nii dañ koy natt ci jaar-jaaram, njub kese la. Parce que dénk nañ ko ay liggéey, mu gérer ko 15 ans zéro faute, 15 ans yoo xam ne lépp daf ko teg ci yoon, liggéey liggéey bu mucc ayub. Ay ñoñom yi nga xam ne ñoom la loon liggéey ndooral ñoo ko témoigner, wan ko na ko yow ku jub nga, wan ko na ko yow ku jub nga. Te Olof Njaay def ne diw baax na, ñi ne dem leen laaj ko ay mbokkam. Témoignage bi foofu la. Te doom aadama su fekkee da nga ko bëgg a jàpp, natt ko ci jëfam, natt ko ci jaar-jaaram. Su fekkee jaar-jaaram ak jëfam lépp ci njub la, nañ ko topp te ñu xam ne kii mën nañoo teg ci yoonu njub. Looloo tax ñuy ut sëriñ, te loolu moo war a tax ñuy ut président, njub. Parce que àdduna njub moo ko war a lal. Gis ngeen, njub su amul dëgg du am, su dëgg amul dara du baax. Man maa leen wax li man bëgg bàyyi. Kun doomu aadama War nga gore te nga gëm sa bopp. Bul topp nit ngir xaalis, bul topp nit ngir alal, bul topp nit ngir dara, toppal nit ngir njub. Parce que yonentu Yàlla Muhammad moom mi nga xam ne mooy gën ci mbindeef, ba koy Yàlla di tagg, taggewu ko rafetaayam, taggewu ko alalam, taggewu ko fasu naaru góoram yu bëri yi, taggewu ko lenn, daf ko taggee jikko ju rafet. Kun jikko la Yàlla di gën a xool ci nit, jikko la Yàlla di gën a fonk ci nit. Kun nañ leen xool jikko yu baax yi, ñi nga xam ne ñoo yor jikko yu baax yi ñu défendre leen, ñi nga xam ne ñoo yor jikko yu baax yi ñu fexe leen a jiite ci suñu réew. Man loolu laa gëm. Kun duñ seetaan picc yu lakkataat yi di bëgg morom. Ñoom ñi nga xam ne ñoom weddiwuñ na ñoom ay sàcc lañ, weddiwuñ na ñoom nit ñu bon lañ, mais dañuy bëgg morom morom. Ay Mansour Faye ak ay consort googu morom la ñuy bëgg. Ñoom d'accord nañ ne ñoom ay sàcc lañ, ñoom weddiwuñ ko fenn, ñoom mosuñoo weddi na ñoom ay sàcc lañ, ñoom mosuñoo weddi na ñoom ñu bon lañ, ñoom mosuñoo weddi na li leen xaar yow mal xëyam xam nañ ko. Mais seen problème mooy dañuy bëgg morom, ñoom morom la ñuy bëgg, maanaam dañuy bëgg ñu ne leen yéen ak Ousmane Sonko ñoo yem. Parce que am na ñu koy faral sax di wax léeg-léeg nga dajeeg ni maa la non Ousmane Sonko gars yi ñoo yem, dugg na fii génn na fii, loolu lañ bëgg a réussir. Mais ñëpp mënuñoo yem, su ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Kuréel boo dem, kuréel boo dem ci àdduna da nga fa fekk ñu baax, da nga fa fekk ñu dëggu. Loolu Yàlla moo ko wax te Yàlla moo koy def ci biir mbindeef yi. Kuréel boo dem nag, foo manti dem nag fa fekk ñu baax, ñëpp mënuñoo yem. Suñu baaraam yi nu mu sutantee noonu la nit ñi yemee. Parce que su fekkutoon kuréel boo dem fekkoo fa ñu baax, ñëpp bon, Yàlla lan la fiy doyee àdduna bi? Kun Yàlla day effacer àdduna bi jëlee ko fii, kun Yàlla day tukkil àdduna bi. Mais foo dem nag dafa fekk ñu baax, ñu baax ñooñu lay Yàlla di xool bët di leen rusee mbooloo ma. Kun suñ bëggee Yàlla rus Sénégal, nañ leen jël président Ousmane Sonko ñu jiital ko. Parce que Yàlla rus na ko, parce que fii la taxaw lancé mbay mi na yéen Sénégalais yi dem leen ngeen bay. Yàlla wàccee taw boo xam ne Macky Sall ci boppam toog na sax nee na taw bi li mu waroon a taw xawma ci ñaata nawet, Macky Sall nee na moom la taw ci nawet bii. Kon moom d'accord na ne taw am na ren, moom dem na ba d'accord na taw am na ren, parce que mu ngi doon bàkku ca jamono yee passé na réglé na mbënd mi, waaye booba taw amagut. Waaye ba Ousmane Sonko taxawee na yéen Sénégalais yi dem leen ngeen bay, ndax mbay mooy développé loo réew, mbay moo war a jiitu ci am réew. Mais Yàlla dafa barkeel làmmiñam, Yàlla dafa barkeel làmmiñam, nawet bi nekk nawet bu bëri taw. Te gis ngeen vidéo yaa ngi daw partout, dem nañ ci toolu Pastef fii, gars yi ñu ngi bay, macha Allah, Yàlla def na ci xiwal, naatal na tool yi. Waa Pastef li ñu am te première fois ñu ngi koy soog a def, xool leen li ñu am ci mbay mi. Mais na ko journaliste yi waxtaanee, journaliste yi bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxor, wane leen li Ousmane Sonko réagir ci mbay mi. Te benn at la ko soog a def, te incha Allah ren ren rek la lii am. Déwén dañ koy gën a yokk, déwén jéeg dañ koy gën a gën a yokk, te mbir mi incha Allah danañ koy yokk ba Sénégal di dundal boppam. Parce que ñun dañoo bëgg wér gi yaram, dañoo bëgg li ñuy bay ñu koy dundee ndax suñu yaram wér. Suñu maam yi ñoo ñu gënoon wér parce que dañ doon bay di dundee. Ñun dañuy jéggaani lu ñuy dundee. Gis nga askan wu Yàlla sàkk, suuf su Yàlla sàkk, Yàlla wàcceel na leen ndox moo xam ne mooy wàcc seen suuf, wàcceel leen gàncax guy sax seen suuf. Suñ bëggee wér gi yaram dañoo war a dundee seen gàncax. Mais ñun mënuñoo wér ndax gàncax yi ñuy dundee bokkut ak suñu yaram ni muy doxee. Mënuñoo gudd fan ndax li ñuy dundee bokkut ak suñu yaram ni muy doxee. Ousmane Sonko loolu la xam, moo tax muy rey boppam pour Sénégalais yi nekk ay baykat. Kun nañ leen ko ñaanal Yàlla te défendre ko te xeexal ko. Maa ngi ciy woo bépp doomu sénégalais nga ñëw nga jàppale président Ousmane Sonko. Waaw, ñëw leen, parce que Ousmane Sonko ku ko bëgg, bëgg nga Sénégal, ku ko bañ, bañ nga Sénégal. Man maa ko wax te damaa assumé li may wax. Ku ko bëgg, bëgg nga Sénégal, ku ko bañ, bañ nga Sénégal. Ousmane Sonko noonu Sénégal moo koy bañ, maanaam ku bañ Sénégal mooy taxaw di noonoo Ousmane Sonko. Mais képp ku bëgg Sénégal avancé, képp ku bëgg Sénégal jóge ko ci jafe-jafe bi, sa xol bi Da nga ko bëggee président Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom mooy ki nga xam ne mooy l'homme de solution. Maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla, di bëggee ñëpp, di jéggalu ñëpp nag. Waaw.